أسير مع الأبرار هنا أسير وأن الهداني هناك أسير. أسير مع الأبرار هنا أسير وأن الهداني هناك أسير. مسير مع الأخيار لله بالنبي وما لي لخير الله عود مسير.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu tey rafetlu ànd bi ak kóolute gi. Dalal nañu leen jàmm ci suñu émission bi nga xam ne moom la ñu jagleel waajtaayu màggalu Touba, ñu koy dippee En route vers le Magal. Li ñu ciy faral di def nag mooy invité chef de service déconcentré yi nga xam ni daan waxtaan ak ñoom ci matuwaay yi nga xam ne jël nañu ko ngir gunge askan wi jógee ci ay bërëb yu fasantikoo wala sax ñi fi dëkk ci li nga xam ne moom moo soxal wàllug màggal gi. Loolee nag tax tey ñu dalal ki nga xam ne moom mooy Lémou Faye, nekk chef de service distribution ci Senelec. Ñu nuyu la, sëñ Faye, ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñi ñuy bàyyi xel ci Al Mouridiyyah.
Voilà, donc jërëjëf, salaamaaleykum waa Al Mouridiyyah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm si seen teewaay fii si yoonu bi ngeen ko tuddee waajal màggal. Bala ñuy sori, ñu nuyu borom dëkk bi, sëñ Mountakha Al Bachir ak njabootam, nuyu sunu kilifa yi, nuyu waa Touba, nuyu seen kilifa sëñ Youssou. Di kontaanaat encore si waxtaan si wàccaayu màggalu Touba. Jërëjëf.
Jërëjëf. Daan waxtaanee matuwaay yi nga xam ne jël ngeen ko. Ku wax màggalu Touba, wax it Senelec di ci amal taxawaay bu am solo. Waaye ci tënk, balaa loolu, ci xayma rek ci taxawaay gi nga xam ne amal ngeen ko ci màggal gi nu génn, lan lañu ci mën a jàpp ci wàllu matuwaay yi nga xam ne jëloon ngeen ko?
Waaw, jërëjëf. Dinañu mën a wax ci loolu, parce que su ñu defee màggalu ren, dañ ko sukkandoo ci li ñu dundoon màggalu daaw. Màggal daaw dund nañ ko, sant Yàlla, mais am ci njàngat. Ndax Senelec dafa am comité buy toppatoo événement religieux yi am Sénégal yépp. Bi ñu àndee ñun ñëpp ak services yi décentralisé yi nekk Senelec yépp defandoo màggalu daaw bi, semaine bi ci topp dañoo daje Thiès, kilifa yépp nga xam ni amoon nañu jumtuwaay ci màggal bi, waxtaan, analyser xew-xew bi passé, lan moo ci nekk lu ñu xalaat gàllankoor la waaye lañ ci war a joyantuwaat.
Muy évaluation.
Muy évaluation. Une semaine rek la, une semaine juste après màggal bi passé, mu mayoon ñu nag ñu mën a jël ay décisions du ñuy gërëme suñu directeur général, ndax accepté loon nañu ñu engagé ay dépenses yu diis. Bi jiitu mu nekkoon ñu nangu ne courant bi war a ñëw ci dëkk bi ren dina ëpp bële lu toll ci fukkeel bi li fi newoon. Biñ ko xalaatee nag, di njëkkoon jël comme mesure mu nekkoon ni courant bi suñ ko toggee fal ba mu doy, dafa war a ñëw ci dëkk bi. Ñu ne nañu fexe yoon yi ko doon indi, maanaam départ yi ko doon indi, ñu fexe ci yeneen yuy wut yu leen jàppale, yenni leen charge bi ñu doon am, parce que loolu la ñu xawoon jàpp ne dafa xawoon diis ci màggalu daaw bi. Et loolu Senelec dugal ci ab projet wu 1,5 milliard, dont 1 milliard pour at bi, 500 millions pour at bi di ñëw, pour déwén. Liggéey boobu yemb na. Ñu def ci ñaari départ yu àndandoo, def presque 27 kilomètres de ligne bu ñu suul. Bi ñu tënkee loolu, ñu ne nag courant bi su demee, askan wi ñoo koy jëriñoo, te yëgoon nañ ñeeg ni am na ay gox-goxaat yu amoon ay jafe-jafe. Yenn yi jotuñu courant bi, ñenn ñi biñ jotoon am lu ci matadi.
Si loolu it kilifa yi nangul ñu, ñu jox leen ab plan. Biñ ko joxee, nangul nañu ñu posé Touba 10 poste courant yu bees ak juróom-ñeent. Yooyu yëpp teg nañ leen ba pare. Ñu ànd suñ leen boolee ak si fiilu courant yu ndaw yi lu toll si 150 mètre, 150 si ay kilomètres de ligne basse tension. Loolu ànd ak lu toll presque si 5000 poto lampe yu leen di téye. Loolu nag xam naa ne su ko nit jëlee disposition def ko, tolluwaayu dëkk bi moo ko indi. Loolu mi ngi si biir, ñu ngi koy déroulé. Boole kaak fi mu toll nii ñetti forage yu ñu war a fexe taal ko. Te gëm ni dinañ ko taal en début semaine prochaine, muy benn bu Daaru Xuddoos, benn Boborel ak benn bu ñuy taal si Ngaabu.
Mu mel ni bi ngeen defee réunion d'évaluation ba pare, daf leen permettre ci saa si ngeen mën a jël ay matuwaay dëtmal màggal bii nga xam ne ci la ñu jëm.
Loolu mooy dëgg bi. Vraiment loolu daal, encore une fois ñu gërëme ko sunu hiérarchie yi nangu woon dégg wax jooju et dugal seen loxo.
Kon ci wàllu dispositif ci màggal bii nga xam ne moom mooy édition 2022, mën nañu jàpp ne li ngeen ci waroon jël yëpp ci ay matuwaay jël ngeen ko ci.
Waaw, li ñu tënk daal ni war nañ ko mën a apporter si màggal. Senelec mu ngi ciy def wàllam bu yaatu. Dañu nangu ne Touba dëkk buy ubbeeku la.
Surtout.
Bu taxawagul. Mais ñu ngi siy topp. Di si def lu bari parce que li ñuy def noonu 90 poste ak juróom-ñeent yooyu mën a tudd. Am na yeneen yu nekk si ginnaaw. Yu ñuy continuer di nàmm. Yu sax seen étude pare. Donc génn màggal du tax ñu arrêté. Dañuy continuer liggéey bi pour mën a mottali projet yi.
Alors yaa ngi wax léegi ne Touba dafay gën di yaatu. Xëy na ca ba ngeen defee bilan beeg évaluation bi ngeen ko defee ak fi ñu toll, am na yeneen dëkk yu bees ñu leen di woowee ay sancaan. Ndax ci plan de couverture bi sóoraale ngeen leen ci màggal bi nga xam ne moom la ñu dëgmal?
Waaw, mën naa la si jox daal ñetti dëkku sanc. Benn bi Tawfekh Bousso la nekk. Courant ba poste ba teg nañ ko fa. Ba boole kaak 10 kilomètre ligne basse tension. Beneen bi mi ngi nekk Ndindi si yoonu Ndindi Tawfekh si yoonu daara bi. Am bu ñu nekk nii di ko def si sancaan yi nekk Tindóodi. Ñu xamal ñu ne foofu mooy fi ñuy toxal ñiy jële woon Ndaamaatu si ndox mi. Donc def naa action yooyu am na si points sociaux yu am solo yu nit ñi war a mën a jàngat et ñaan mu egg si jàmm.
Incha Allah. Alors am na xëy na it lu am solo mooy màggal gi ren ci digg nawet bi lay nekk. Am na ci wàllum assainissement ay moto pompe yaa ngi koy junj léegi yoo xam ne ay forage du moins yoo xam ne teg nañu ko ci dëkk bi. Loolu it dañu ciy gis seen loxo ndax groupe ya koy dawal ay courant la ñuy jëfandikoo kii nu mel, ndax ngir mën a dugal seen loxo yéen it ci wàllum assainissement bi, ndax loolu it mën nañu ci nemmeeku ne matuwaay yi ngeen ci war a jël yëpp jël ngeen ko ci.
Waaw, ñu ngi ciy jël suñu matuwaay si mbiru mbënd mi. Parce que mbënd mi si balaa ñuy wax solution bu mag bi, solution bi lijjanti ñuy jëlee fi ndox mi la commencé woon. Ñu ngi doon accompagner sapeurs yi ak mairie si raccordement yu ñu leen dimbalee seen pompe yi pour ñu mën a accès ak extraire ndox mi ndax population mën a féex. Bi ñu tegee seen projet nag ni maintenant il faut ñu wut ay ndox, ndoxu naan, te ñaari ndox la, ndoxu taw bi ak ndoxu naan bi. Ndoxu taw bi ay forage la leen yóbbuwoon. Forage mooy ñett yi ma la lim léegi. Senelec def na si lim si war a def si étude. Mu ngi si réalisation bi en ce moment. Je pense que dinañ ko mën a finaliser bala muy jàmp.
Incha Allah.
Tey dañu gis ne Kër Ñang aussi bassin bu am doole moom moo fa nekk, parce que moom mooy jël ndox yi nga xam ne dañu koy pomper ci dëkk bu sell bi yëpp, lii mu yóbbu ko Daaru Rahman ak yi nu mel. Est-ce que li nga xam ne yokkute la ci Kër Ñang, nga xam ne yokk nañu mur ba ak yi nu mel, est-ce que yokkute googu jël ngeen ko en compte ci groupe ba fa nekk ngir la fay ñëw mu mun ko pomper yóbbu ko ci yeneen bassin yi?
Xam nga groupe buy pomper nag du sunu bagage. Waaw, ñun dañ leen di jox énergie rek. Mais groupe bi seen appareil waa.
Waaw, mais ci li ci électricité bi war a def.
Électricité moom amuñu problème pour alimenter seen ay pompes. Waaw, amuñu si benn gàllankoor ak ñoom. Waaw, ñu ngi leen di raccorder à temps voulu.
Alors gis nañu ne fan yi aussi yéen a ngi ci ay travaux, mu nekk loo xam ne aussi dafay dugg ci waajtaayu màggal gi. Xëy na compréhension bi ci askan bi du demee ni nu mel. Ñenn ñi lu ñuy gis rek mooy courant gi coupé lu bare ak yooyu. Loolu it ban communication ngeen ciy def pour indi ci ay leeral ci coupure yi nga xam ne dañu koy nemmeeku fan yi?
Waaw, Senelec day courant coupé du li gën si moom. Waaw, parce que distribution continue ak de qualité la ñu signé état. Mais biir liggéey yi joyante rek la mooy indi yenn incident yi si ñeneen ñi bokkal voie publique bi. May woo waxtaan bi dafa waroon tënku si loolu. Parce que dañu façon yéene waxtaan ak yéen si ñi ñuy seqal voie publique bi. Parce que 3 fan yi passé yëpp am nañ ay 3 ba 4 fan am nañ ay jafe-jafe, ñu agressé sunu câble yi ñu suul par ñuy liggéey si biti wala ñuy gas si mbedd mi. Def nañ si communiqué si yeneen i yoon, peut-être tey lañ koy dolliwaat, mën na am client bi am dégg kii si population yi am dégg-dégg ba mën a sàmm sunu installation yi, pour ne pas dire di ko moytu. Parce que comme photo bi ma la wan léegi, suñu gasee câble ba dagg ko alors que romb nañu grillage, dafay doy waar. Parce que grillage soo gasee ba seen grillage si biir suuf war nga taxaw. Soo amee travaux d'envergure pour ay société, comme maanaam ñiy defar ndox, ñiy defar kiiwu ndox yëpp, adduction d'eau yi.
Nga xam ne am na lu fa nekk.
Suñuy liggéey war nañ mën a ñëw Senelec: ñun kat dañu am lu ñuy gas, est-ce que du ngeen ñëw xoolal ndax fi ñu war a gas amul câble, parce que machine lañ di gase. Loolu soo ko deful ba da yàq fa courant, bala ñuy dox di ko réparer, lu mu gàtt gàtt dina am instant bu courant bi coupé. Waaw, par ay système de protection yi. Te loolu ki nekk biir këram courant coupé xamul kee moo ko dagg, xamul comme ni nga wax léegi. Senelec rek lay wax ñoo coupé courant bi. Te vraiment loolu gënul pour ñun, gënul pour ñoom, gënul pour askan bi. Ñuy woo ñëpp daal ñoo xam dañuy liggéey si ouvrage ñu kuy war a gas wala kuy nettoyer d' envergure, soo mënee ñëw Senelec waxtaan, ñu ñëw accompagner la. Câble yi fi ñu jaar yëpp ñun xam nañ ñu wax la ni fii kat am na câble. Bul laal. Bul gas wala xaaral ba ñu taxaw. Mais su amul rek réparation rek ngay mujjee, te réparation li koy précédé mooy nit ñi am interruption de service.
Loolu dafa mel ni bokk na ci jafe-jafe yi ngeen di jànkuwante léeg-léeg ñu gas ba laal seeni câble ak yi nu mel. Bu dul communication bi nga xam ne moom ngeen ciy def, ban matuwaay ngeen ciy jël ngir xëy na jafe-jafe googu ngeen mën ci wut safara?
Waaw, communication day vraiment mooy li jiitu, sensibiliser nit ñi pour ñu moytu. Parce que ñun suñu gasee protéger ko. Def nañu lu nit war a mën a bàyyi xel. Dañuy gas te grillage avertisseur doo continuer suul bi. Donc am na yoo xam ne daal nit ñee si war a dimbali ñu, surtout kuy liggéey de façon formelle. Mën nga ne sax ku doon gas benn tente mën na am yooyu jumte, mais kuy liggéey de façon formelle war nga éviter def yenn Erreur yi, waaw.
def ay études ak yi nu mel. Voilà, nga xam ne waroon nga ci mën a bàyyi xel.
Vraiment ñoom waruñu def yenn yi daal. Gas ay tëli, defar tali, gas ay canal, yooyu moom vraiment ku koy def ku nekk rek war nga mën a ñëw dend ak Senelec Par rapport ak travaux yi. Mais daal vraiment daal dafay xaw a doy waar.
Tout en sachant que aussi ñoom it dañuy liggéey ci suuf si.
Dañuy liggéey si xam nañ li si nekk.
Seen câble yi ci biir la ñu koy def ak yi nu mel.
Waaw, donc war nañu mën di jege Senelec, demander suñu réseau fan la toll, ñu xool ñoom fu ñuy gas. Parce que tamit day metti ñuy constater ay dégâts rek. Quel que soit le prix qu'ils vont payer, su dee dañ fegal na, mais lii xew-xew na ba pare mooy ki ak seen aw ak seen waaw Senelec ñoo coupé courant bi, parce que fekk na ñu toog fee doon xaar liggéeyam yàqu parce que courant bi coupé na.
Te li ci ëpp askan bi ci seen kaw la ñu koy xëpp ndax duñu xam.
Même suñ dee gaaw a reprendre daal, dina fekk lu mu gàtt gàtt coupé am na ba pare. Coupure moom xamoo nit ki coupure une minute lu mu koy coûter ak coupure 2 heures temps. Nit dina coupé pendant 2 heures temps, am ñoo xam seen yoon newu si, am koo xam 2 minutes de coupure yàqal na ko lu bëri si àdduna. Donc nañu bàyyi xel loolu, bàyyi xel askan bi, xam ne daal Senelec structure bu organisée la. Looy bëgg a def war nga mën a ñëw waxtaan ak ñoom si loolu, ñu wax la fu ñuy jaar pour mu yemb ba kenn du si am ngaañ-ngaañ. Daal on en appelle à toutes les structures du pays, c' est fii la ak feneen. Et pour la population peut-être qui ne lambda, su ñu amee bay gas seen ay tentes ak seen yooyu, ñu moytu bañ a tafu si booru mur yi ba tax nga xam doo ragal ni fii câble war na fa mën a nekk wala dara.
Ñoom aussi léeg-léeg dañu koy def wala lu ci mel ni màggal yeeg yooyu nga xam ne dañu gas ci buntu kër yeeg pour les besoins yooyu it laaj xëy na ak ñaax ci askan bi.
Waaw, xam nga mbedd moom, gas si mbedd moom dafa xaw a doy waar daal. Gas si mbedd pour def fa débris moom, defe naa ne dara nanguwu ko parce que rayukaay dafa am. Il faut ñu nangu loolu tamit.
C'est vrai.
Teg sa nag sa buntu kër, rey ko sa buntu kër, suul ko sa buntu kër, yanul maanaa.
Absolument.
Si façon environnementale nanul maanaa. Mais su ñëpp reyee fa reyukaay yi nekk, risques yooyu du am. Wax jëpp daal mooy nañu rey lewetal nag yi seet place bañ ko déjee.
Mais xëy na màggal ak yooyu ñëpp duñu mën a ñëpp duñu mën a ñëpp duñu mën a rayee ji foofu.
Amul fu mu munta ne papa. Mais gas bi daal ku koy def ku ne war nga mën a bàyyi xel loolu. Te ginnaaw ay loxo lañ koy gase yooyu, yu si ëpp grillage bi gis nañ ko. Ñu si ëpp gis nañ ko. Su ma lay wax benn anecdote, dal nañu fii booru kër sëñ Souhaïbou, waa ji bi mu paree ba ñëw wax ak moom ni ko xanaa gisoo lii, dane dama defoon ne saaku mboq la, saaku soble la.
C'est vrai.
Bon, kooku niveau am la waxee peut-être, mais ñu wax ni ñooñu tamit si lañ bokk. Parce que nit léegi kooku kiy gas loolu mën na am problème mu sensibilisation. Mais souvent ki koy liggéeyloo mën na am na lu mu comprendre. Ñu rapproché wu ñi ñuy liggéeyloo. Su ñu waree gas, ñu ne sooy gas na nga moytu lii ak lii. Mais soo joxee ni ko defaral ma rek dem toog si biir kër gi, te fekk moom niveau d' information mën na am mu xaw a néew. Su dalee si yenn yi du wax, day noppi rek liggéey li muy liggéey. Waaw, loolu daal xam naa ñu bàyyi si xel borom kër yi su ñuy gasloo nit ku mën a am niveau d' information bu xaw a faible wala niveau de sensibilisation, nga accompagner ko su waree gas.
Alors beneen aspect aussi boo xam ne dañu gis ne ci askan bi lay jógee, muy ay branchement clandestin yooyu it lu ñuy nemmeeku la ci màggal gi. Est-ce que sensibilisation bi ci war yéen a ngi ko ciy def? Bu dee waaw it fan ngeen ci toll?
Bon, lan ngay wooyee branchement clandestin? Soo duggee si clandestin rek, da nga siy génne une responsabilité wu structure bu organisée. Parce que clandestinité moom defe naa Senelec mënu koo nangu, mënuñu nangu kuy def lu clandestin. Donc wax nit ñi rek ne courant kenn moo koy joxe fii, Senelec la tudd. Ku ko soxla demal Senelec. Senelec bala ñoo ko dañ ñëw xool si la fan nga koy def, est-ce que nekk na si jumtuwaay yu mën a jëlee courant. Waaye nag soo bëggee bàyyi Senelec fële ne xaaral ma seet waa ji ma romb mu defaral ma ko, les risques sont là.
Daam ñoo xam ne dañ ciy bëgg lu yomb lu dul xëy na duñ ci fay lañ ci war a fay ci koppar. Dañuy toll ci soxla ko rek.
Waaw, mais soo fayul soo fayul li nga si war a fay si kopp ñu defaral la ko, su ngaañu amee nga def si lu ko ëpp.
Te bëri na ay danger yu ci nekk aussi.
Te bëri na ay danger, surtout que ñu nekk nag si nawet. Ñu nekk si nawet di màggal si nawet, ku nekk war nga bàyyi xel loolu ba lépp looy def si installation nga déggoo si ak Senelec, ñu accompagner la ba situation bi régulière. Loolu daal vraiment ñu ngi koy sàkku si askan wi que lu waay bëgg si affaire courant na dem Senelec. Senelec am nañu ay équipes yu ñu fi yor ak renforcement bu yaatu pour mën a accompagner la population Ba ñu màggal si jàmm si jàmm.
Alors
Parce que courant bi dañ ko indi pour mu jëriñ, mais pas pour mu gaañ.
Alors ci wàllu renforcement yaa ngi koy wax léegi ci dispositif bi nga xam ne nekkoon na à Touba, lan la ñu mën a jàpp ci màggal gi?
Waaw, moom laa la wax léegi, ñun disposition par technique bi mooy bi ñu analyser li xew daaw, ñu nu ñuy def ba courant bi gën a ñoŋ, gën a ñoŋ. Courant mag mooy suñ première situation. Ñee nañ fexe yenn yoonuwaay yi doon yóbbu courant si biir dëkk bi tolloon si 8, ñu def ko 10 léegi pour ku nekk mën a yenu lu tuuti ba risque chargé wu surcharge du si am. Biir dëkk bi pàcc pàcc koñ yi amoon yenn problème mu tension yi, ñu fexe fa indi une solution. Et loolu defe naa soo tegee si biir dëkk bi lu toll si 20 poste courant, ñu accompagner ko 150 kilomètres de ligne ou plus même basse tension, am nga looy def. Am nga looy def, mais def lépp nag mën naa am eggaguñ si. Mais Senelec taxawul si.
Xalangu dajul suuf.
Senelec, voilà, xalangu dajul suuf, mais Senelec taxawul pour accompagner la population vers vraiment des lendemains meilleurs. Te incha Allah xam naa ni ñu ngi si ay jumtuwaay yu leer pour ça. Loolu moom mën naa wax ni man xam naa ni ñu ngi si ay jumtuwaay yu leer. Senelec xam na fan la jëm.
pour Accompagner askan bi.
Waaw, Senelec xam na fan la jëm par rapport à l'énergie pour accompagner la population.
Alors ci wàllu personnel aussi.
Personnel, lan la ñuy wooyee personnel? Ñuy liggéey si courant bi. Senelec national la. Heure bi nii soo xëyoon suba ñëw fii, di nga fi gis lu ëpp li fi nekkoon si ay nit.
Muy renforcement bi.
Ñu ñëw pour jàppale si ñu. Ñu jóge Dakar, jóge Saint-Louis, ñu jóge Thiès, ñu jóge Kaolack. Présentement ñëpp ñu ngi fii. Et léegi gis nga léegi sama kilifa jóge fi. Semaine bu jot bi ñuy wax màggal ba léegi mu ñëw fi alxames ba dimanche. Au moins xam li ñuy nekkee, ni ñuy liggéeyee, luñ fi soxla, luñ nar a jaaxal mu lijjanti ko. Su delloo altine, talaata mu wax ak ay kilifaam. Lu ñu war a jooywaat joyantiwaat. Te loolu vraiment mën nañ leen ko sante ni Senelec taxaw na pour accompagner ñu pour ñu réussir suñu mission à Touba.
Jërëjëf. Xëy na loo bëggoon fàttali te waxuñu ko ci waxtaan bi, ndax dañu la fekk ci ay liggéey te bëgguñu aussi téye sa temps lu yàgg, ci fàttali rek lan nga xëy na bëggoon wax wala ci sensibilisation yi nu mel, ñu ubbi la buntu nga mën ko jàllale.
Waaw, sensibilisation bi rek xanaa daaw li nga affaire illicite bi. Jàppoon nañ fi ay xale yu daan ñëw si yenn kër yi di leen sax créer ay situation de panne. Laajaat leen xaalis pour ñëw dépanner. Mooy li ngay wax rek, ñu wut yoon bu gaaw bi. Wala nit ñëw sa kër poser la situation problème yoo xam ni wóor na li Senelec moo ko lijjanti, nga ne waaw mu faj pour am si dara. Képp ku fi séq koo xam da nga ko war a mën a jox xaalis directement, waxal ne Senelec yónniwu ko. Numéro Senelec mi ngi fi boo mën a wootee pour faire toutes tes réclamations, mooy 60 33 bi 867 66 66. Il marchera temps màggal ak hors màggal doy na point de réclamation. Ma waxal tuuti nag waa commerciaux yi, doon nañu wax ni nañu wax population yi ñu jéem a teel a ñëw def seen demande de compteur yi pour au moins permettre ñu mën ko diligenter bala ñuy egsi si heure bu ñuy wax ne circulation biir Touba mën na jafe.
Loolu aussi des fois da ngeen ci am jafe-jafe, am na ñoo xam ne dañuy xaar ba màggal gi ne këtt na jon, ñu bëgg a ñëw xëy na dugal seen demande te du ko ci sàkku.
Waaw, day xaw a metti, day xaw a metti, day xaw a, parce que demande yi dafa am temps de traitement et Touba dafay am fu mu egg. Déplacé sax dafay Souvent yooyu moom mujj indi nag après ñu wut ay pexe.
day jafe, day jafe.
Te wut pexe baaxul. Wut pexe baaxul, nañ jéem a teel a ñëw. Foo mënti nekk mën nga ñëw def benn journée, boo defee sa demande après dem bàyyi sa waa kër toppatoo li si des. Parce que demande aussi ni ku koy def sa tur ñëw taxaw, affaire contrat la. Mais soo defee demande ba mooy dem toog toog ñibbi fa nga nekkoon, bàyyi ak say xarit, say am di jàmm, ñu toppatoo ko ba compteur bi ñëw sa ginnaaw. Mais soo bëggee toog Dakar bu mu des 3 fan nga ñëw Touba ne compteur laa bëgg tey, ah du may doo ko am de, waaye di nga sonal nit ñi. Te mën na ñàkk daal. Ginnaaw loolu daal vraiment ñu gërëm seen structure Al Mouridiyyah. Gërëm leen seen taxawaay par rapport ak sunu accompagnement si événement religieux yi.
Du tey laa njëkk a jàkkaarloog seen ay micro et ñu ngi sant Yàlla seen collaboration, di leen si ñaan, di ñaan mu continuer et ngeen dimbali ñu à ce que ñu mën a def suñuy sensibilisation dans les meilleures conditions. Daal c'est un peu ça lu ñu war a mën a wax si wàccaayu màggalu ren bi. Gërëm leen, gërëm suñuy hiérarchie, gërëm suñuy collaborateurs dans Touba. Loolu daal vraiment laa amoon peut-être lu mu mën a wax.
Jërëjëf.
Agum en attendant ñu eggaat si peut-être beneen possibilité de communication.
Incha Allah.
Parce que suñuy structure de communication yi nekk Dakar, mën naa am suñ fi ñëwee ñu organiser benn débat bu ñu accompagner ñun, qu'on vienne ñu waxaat tuuti si situation bi.
Jërëjëf.
Mais daal na ñëpp tënk doon daal, Senelec taxaw na pour def màggal ni mu gënee.
Te proximité bi ak population bi aussi mu ngi am.
Gëm naa ne mi ngi am bu baax. Ñàkk communication baaxul.
C'est vrai.
Te communiquer, ku bëgg a xam da ngay jóg dem wuti, ku bëgg a xamle da ngay dem seeti ki xamul wax ko. Te def naa loolu rajo bi rek mooy si gën a gaaw ko dimbali.
C'est vrai.
Man loolu laa gëm.
Absolument.
Ku bëgg a xam da ngay dem wuti, ku bëgg a xamle da ngay fekk ki xamul. Je pense que suñu nekkee si lancé boobu, ñëpp nañ nekk si niveau d'information bu équilibré.
Muy à la quête de l'information nga xam ne ku ne war nga am sañ-sañu def ko ci structure bu mu doon. Jërëjëf sëñ Lémou Faye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Di am mbégte vraiment, fekk nañu la ci ay moments yu xat, mais on a pu faire l'entretien. Donc loolu aussi ñu ngi la siy gërëm bu baax a baax. En route vers le Magal, comme ni ma ko junjee ci bopp bi, lu ñu ciy def rek mooy fekk ji chef de service yi nga xam ne dañuy dugal seen loxo ci doxalinu màggal gi. Lu ñu ci gën a jublu it mooy wàllu sensibilisation fi nu toll ci matuwaay yi nga xam ne daanu ko jël pour accompagner ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi jógee ci biir réew mi ak ci bitim réew, wala sax ñi nga xam ne dañu leen di fekk si ci dëkk bu sell bi leen di Touba. Kon ñu ngi leen di jaajëfal yéen itamit ci ànd bu rafet beeg kóolute gi, di leen jox dig daje ci suñu yeneen i numéro ak yeneen i services yoo xam ne daanu leen seeti, waxtaan ak ñoom ci tolluwaayu que li nga xam ne moom mooy liggéey yi nga xam ne naal nañu ko fii ci Touba. Jërë ngeen jëf.
أسير مع الأبرار هنا أسير وأن الهداني هناك أسير. أسير مع الأبرار هنا أسير وأن الهداني هناك أسير. مسير مع الأخيار لله بالنبي وما لي لخير الله عود مسير.